Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn vidéo bu ma jot léegi léegi nii, waaye maa ngi ko doon dégg nag, mais gisuma ko woon. Tey nag laay dox ba gis ko ci Facebook bi. Mu nekk vidéo boo xamante ni war nañ ci def jàngat. Vidéo boobu mooy vidéo Bébé Rasta bi nga xamante ni dafa demoon ci benn sëriñ di jéggalu ci saaga yi nga xamante ni doon na ko doon saaga murid yi. Léegi xanaa murid yi nga xamante ni ñoom ñoo doon wax naan Bébé Rasta, docteur Ahmad Lo ak oustaz Omar Sall ñoom ñoo ko yónni ak oustaz Alpha Ba ak yu demee noonu, di wane ne Bébé Rasta ci wahabi yi la bokk. Waa ñooñu moom xanaa léegi lan la ñuy wax? Bébé Rasta nee na léegi murid la, tuub na ba pare mu sukk ne day jébbalu ci sëriñ boobu noonu. Moom moo ko waxal boppam, ma gis vidéo bi. Léegi ndax mës ngeen gis koo xamante ni ibaadu la woon wala wahabit comme ni ngeen koy woowee, mu jékki-jékki ne day jébbalu ci nit, ci doomu aadama? Ñun moom lenn duñ ko mës a def abadan. Koo xamante ni sunnit la, wahabit comme ni ngeen koy waxee, di jébbalu ci doomu aadama, ndax loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Loolu moom nitu tariix yi donc ñoom ñoo koy def. Te waxoon naa leen ne Bébé Rasta du sunnit, du wahabit comme ni ngeen koy waxee. Sukk na jébbalu ci waajooju noonu. Ñun Yàlla la ñuy jébbal suñu bopp comme niñ ko Yàlla waxee, ni ko yonent Yàlla Suleymaan defee woon mook Balxiis. Ñun Yàlla la ñuy jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira, ndax doomu aadama moomul jébbal. Sujjóot sax ci jëm boppam kenn waru ko defal doomu aadama, ndax Yàlla subhaanahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne su ma doon digal kenn mu sujjóotal kenn, nekkoon dinaa ko digal soxna mu sujjóotal boroom këram, waaye diglewu ko. Kon Yàlla la ñuy sujjóotal, naka noonu moom si moom la ñuy jébbalu àdduna ak alaaxira. Kon xanaa yéen yi nga xamante ni yéen murid yi di ngeen ruus de. Léegi Bébé Rasta murid la. Yéen boo leen déggee sax Bébé Rasta ni mu doon waxee, ngeen xam ne kii nii du wahaabit comme ni ngeen koy waxee, wa du bokkul si ñun, ndax ñun duñu waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñu waat ci malaaka, suñuy waat ci Yàlla la ñuy waat. Te moom ba mu doon wax sax da doon waat ci keneen ku dul Yàlla. Naka noonu tamit doo leen dégg benn ibaadu buy saaga mukk abadan. Day takk seen yooyu yëpp daf koy def. Ragal leen Yàlla. Léegi nag saaga yi mu leen bàyyee saaga taxul ngeen nekk ci dëgg de, déedéet. Saaga bi mu leen doon saaga tamit taxul tamit ngeen ñàkk nekk ci dëgg. Dem leen topp alxuraan ak sunna, moom moo gën. Nit ku ñëw di leen saaga wala ko leen amel affaire rek ni ibaadu yi la. Te ñun liñ leen di wax moom mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu donc soo leen bàyyee bokkaale, bàyyi bidaa, bàyyi jëf ju ñaaw, suñu mbokk ngeen di doon, duñ leen wax dara. Comme li Yàlla subhaanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu tuubee, taxawal julli, joxe azaka, seen mbokk lañ ci diine. Waaye yéen nag ngeen bëgg fee nekk ne ay jullit ngeen ba pare bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi joxe azaka, bàyyi dem Màkka, lu nekk ngeen koy wax ci Yàlla, def seen gaay yi Yàlla ba pare ngeen ne yéen kenn du wax ak yéen. Yéen yéenay ñan? Wala yéen yéen a moom lislaam? Wala yéen yéen a moom Sénégal? Dinañ leen wax dëgg de. Yàlla nee na, yonent bi nee na, képp ku bokkaale Yàlla dinañ ko wax, ku def bidaa dinañ ko wax, ku mooy Yàlla dinañ ko wax.